Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dal leen ak jàmm. Dañu koy door rek mariage bu Fanta Seydi. Fanta Seydi mi nu ràññee ci Famille sénégalaise, mu nekk actrice boo xamante ne bi actrice bu mën li muy def la, waaye actrice boo xamante ne bi joué na rôle bu am importance ci réussite li nga xamante ne bi moom mooy Famille sénégalaise. Fanta Seydi nag dégg na alxayri. Démb la doon célébrer ab mariage am. Mariage ba mbooleem képp koo xamante ne bi rek ab xaritam nga mbaa ngay jegeñaale mbaa mbokkam, gis nañu la ca mariage bi. Waaye itam ñu gis fa ay actrices yoo xamante ne bi bokk nañu di joué ndoog moom ci série bi di Famille sénégalaise. Moom Fanta Seydi, équipe bu Feeling Dakar di ko ñaanal heureux ménage, waaye itam di ko ñaanal sëy bu barkeel. Wax ci beneen mariage boo xamante ne bi tey jilee ki nga xamante ne bi mooy sœur ci Betty, Betty mi ñu ràññee moom itam, Betty mu Boubacar Diallo, waaye itam Betty mi nga xamante ne bi mannequin international la, sœuram bi ñu ràññee woon te ñoom ñaar ñu bokkoon doon jouer théâtre, démb la doon marié moom itam. Waaye nag ka ko takk rek lañ ci xam moo di ne doomi Mbàkk yu fay la, doomi Mbàkk yu fay moo ko takkum ñaareel. Mu nekk nii madame Faye lay wuyoo. Dem nag ci mariage ba ñu daal di fa gis Betty moom itam mu daal di sañse lu rafet ba noppi itam ñëw jege rakam, daal di ko jàppale, soutenir ko ci boobule bés. Mu nekk nag bés boo xamante ne bi riisoon na lool. Ki nga xamante ne bi mooy doomi Mbàkk yu fay, jëwrinu Xaadim Rasul, moom moo ko defum ñaareel. Wax ci polémique bi nga xamante ne bi juddu na Rema Diop ak Wally Ballago Seck. Wally Ballago Seck nag, ku ne gis na ni fan yi featuring yi nga xamante ne bi mi ngi koy def ak ay artistes, ku ci mel ni ki nga xamante ne bi moo di Mia Guissé, gis ko itam ak yeneen artistes ku ci mel ni Baye Mass ba ci Amadeus. Wally Seck bëggoon a def ab featuring ak ki nga xamante ne bi moo di Rema Diop. Bari di wax ne Rema Diop ci boppam dafa gaa di gàntal Wally Ballago Seck, ne moom day pareegul ngir mën Wally Ballago Seck li nga xamante ne bii rek moo di ab featuring. Loolu nag daal di jur polémique, ñu bari naan ane Wally Ballago Seck, lan moo tax mu bëgg a def ak featuring Rema Diop, Rema Diop gàntal ko. Ñenn ñi information bi nga xamante ne bii génne nañ ko moo di ne Rema Diop waxtu bi ñu toll dafa nekk ak di liggéey ak nga xamante ne bii rek moo di Youssou Ndour, ba album international bi nga xamante ne bii Youssou Ndour doon na ko togg ay at a ngi nii ba koy waaj a génne, Rema Diop da cee bokk te itam def ci participation yu am solo. Li lee waral comme dafay liggéey ak Youssou Ndour, looloo tax du mën a liggéey ak Wally Ballago Seck. Li lee waral d'après xibaar yi nga xamante ne bii am nañ ko ak sunu investigation ne li lee waral Rema Diop daal di gàntal Wally Ballago Seck. Bass Thioung, polémique bi nga xamante ne bii dox na diggam ak soxnaam di Diarra Vaz, ka ci àddu moo di Ahmed Cissé. La mu wax rek moo di ne wax na ak Bass Thioung téléphone, te itam Bass Thioung la mu wax ne mooy du toroxal jigéen, te itam du mës a toroxal jigéen, ndax moom itam yaayam dafa génn àdduna, te fépp foo xamante ne bi dañ fay toroxale jigéen moom du ko fekkee. La ko metti nag digganteem ak soxnaam, xañ na loolu yi du ko wax kenn, waaye itam amul kenn koo xamante ne bi moom la koy nettali. Waaye nag la ko naqari polémique bi ak coow li lenn képp la, mooy la nga xamante ne bi sërëm boobu dugg na ko ci ay live di xas jabaram, loolu moo ko metti. Ka ñu xamal loolu moo di Cheikh Ahmed Cissé. Nee na Bass Thioung bu amee lenn loo xamante ne bi mu ngi koy naqarlu ci coow li mooy lenn képp la nga xamante ne bi moo di sëram di Rose Diagne, la mu dugg ci ay live di xas Diarra Vaz, lii ko metti. Ahmed Cissé daal di wax nag ne ki nga xamante ne bi mooy Bass Thioung dina dugg ci ab live am daal di leeral lu bari. Waaye itam Diarra Vaz dégg nañ ko muy wax ne doomam moo nekk hôpital, moom la nekk di taxaw, looloo tax mënul woon a dugg ci live Ahmed Cissé. Waaye ma ngay jéggalu, di jéggalu Sénégal yëpp, di leen wax ni dafa juum, ndax it nag ab xolam moo feesoon rek mu génne loo xamante ne bi daanaka mënatu ko woon a denc ci xolam. Waaye nag bu ca paree pare na ci, te itam fas yéene wut a waxaat lenn loo xamante ne bi lu ñaaw la jëmale ko ci ay baayu doomam, ndax bu dul dara Bass Thioung moo jur ay doomam. Ka wax lu ni mel moo di Diarra Vaz. Wax ci Coumba Gawlo Seck mi nga xamante ne bi dafay waajal 40 ans de musique yi nga xamante ne bi nag daanaka la diva à la voix d'or Coumba Gawlo Seck gën a koo def ci décembre bi nga xamante ne bi ci la ñu jëm. Coumba Gawlo Seck nag bule occasion la am rek ngir daal di profité dem seeti ki nga xamante ne bi mooy le roi du mbalax, mu di Youssou Madjiguène Ndour. Ñoom ñaar nag ñu daal di nekk ay xarit, waaye itam nekk ay mbokk. Ba ñu eggee, Youssou Ndour itam profité na daal di wax rek ki nga xamante ne bi mooy di Coumba Gawlo mbaax gi nga xamante ne bi moom la mbaax, waaye surtout ki nga xamante ne bi moo di yaayam Coumba Gawlo Seck. Youssou Ndour nag jël ay seede yu rafet daal di ko seede ci ki nga xamante ne bi mooy yaayi Coumba Gawlo Seck, wax mbaax gi nga xamante ne bi baax na ko ak ñoom ñaar itam seen diggante ak seen mbokk na mu demee. Li lépp Youssou Ndour daal di ko wax ci jataay boo xamante ne bi amaloon na ko la reine à la voix d'or, mu di Coumba Gawlo Seck. Jeeba ak Jayla, tey ji samedi le 23 novembre ci la ñuy génne li nga xamante ne bi duo de choc la. Jayla ak Jeeba, seen duo bi nga xamante ne bi ma nga tudd Saay Saay, di way woo xamante ne bi togg nañu ko.
Ko ba mu ñor. Daanaka teaser ba ñu ko lancé rek, Sénégal yu bëri ñi ngi yàkkamte découvrir li nga xamante ne bi moo di clip. Ñu di ko xaar nag ay jëlee ci Sénégal ak fépp ci àdduna. Daanaka Jeyla ak Jeeba, ñoom ñaar nag, ku ci nekk daal di way mbëggeel rek, way lu bare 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 ci mbëggeel. Ku ci nekk rek génn li nga xamante ne bi moom nga am ci talent, daal di ko exposé ci woowu la way. Mu nekk nag duo de choc boo xamante ne bi sénégalais ku ci nekk yaa ngi koy xaar. Clip ba nañu ko liggéeyee, na mu rafete ak teg originalité ba, loolu yëpp gis nañ ko ci teaser ba. Université Assane Seck bu Ziguinchor, étudiants yi dañoo xëy amalob grève, daal di taal ay bus yu bëri, waaye itam lakk lu bëri loo xamante ne bi administration bi moo ko moom. La ko waral nag mooy dañoo mer ba fut, seeni bourse lañ jot. Li lay waral étudiants yi daal di wàcc ca mbedd mi. Ku ne xam ne nag ak fi réew mi toll, étudiants yi itam bu fekkee ne weer dafa dee rek wala ñu tegale ay weer yu bëri mënuñoo am bourse, li lay waral ñu wàcc ca mbedd ma ca diwaanu Ziguinchor, daal di fa def nag ay yàqu-yàqu yu bëree bëri. Soy bu Télécom def na jabaram surprise bu rëy. Soy bu Télécom day ki nga xamante ne bi moom la yàgg wax ne moom képp la bëgg, itam moom képp la nopp, defal na ko ab surprise. Ab iPhone 16 Pro Max la ko indil, ba noppi itam jënd ay cadeau lu ci mel ni ay yére, daal di ko indil. Ma ngi koy wax rek ne ko nag lu nekk xaar nga ko fi, te itam lu nekk muñ nga ko fi. Ba may takkum ñaareel, daanaka fii laa indiloon ab téléphone jox la ko, waaye bee yoon dama laa bëgg a rassurer ne la takkuma kenn te itam bëgguma kenn, yow mi képp laa bëgg. Képp ku ma ne dama laa bëgg, dama lay nax. Yaa ko fi muñ, yaa ko fi xaar. Kon nag lii lépp yaay boroom. Ka ko wax moo di Soy bu Télécom, kam ko doon waxantel moo di soxnaam. Wax ci anniversaire u Pendo Guissé mi nga xamante ne bi toj na Sorano. Moom Pendo Guissé, démb nag ñu gis ko ci spectacle bu doy waar. Pendo Guissé daal di bett ñëpp, defal ñëpp surprise. Pendo Guissé démb nag lu toll ci 4 heures de temps yoo xamante ne bi assuré na ko spectacle bu doy waar. Pendo Guissé, ñu bëri naan Pendo Guissé mi la day màgg na ci ay waay. Spectacle boo xamante ne sans faille, spectacle bu am bëri ambiance, waaye itam spectacle boo xamante ne bi lépp jaar ci yoon. Pendo Guissé assuré na ko, waaye nag en complicité ak ki nga xamante ne bii rek moo di son frère di Demba Guissé. Ñoom ñaar nag ñu daal di livré rek ñi nga xamante ne bii mooy public gu Sorano spectacle bu doy waar, spectacle bu neex boo xamante ne bii ku ci nekk gis nga ci sa bopp. Leneen li doy waar la xew ci Sorano moo di Jee Astu Sare. Ku ne xam ne Jee Astu Sare di xaritu Pendo Guissé, démb nag ci anniversaire ba oto buy jar 13 millions la ko may, ba noppi itam tegal ko ci 2 millions yoo xamante ne bi daf ko ne jënde ko essence. Ka doon joxe teranga yi moo di Mbène Diatta. Bu weesoo loolu itam, Pendo Guissé daanaka nitam yëpp wuy si nañ ko, ñu def mobilisation démb Sorano foo sànni mbàttu mu tak, mu nekk spectacle bu doy waar. Jee Astu Sare yamul rek ci teral Pendo Guissé, waaye teral na ba teral Demba Guissé, teral ay caméraman, ba noppi sam teral sax ay journaliste. Ci gàttal daal, ki nga xamante ne bii rek moo di Jee Astu Sare daanaka démb toj na bés ba ca Sorano. Wax ci Alima Ndione mi doon anniversaire moom itam. Alima Ndione ñu gis ko rek ay fansam daal di ko bett, waa cercle des VIP ak ay fansam, ay jegeñaalam ak ay xaritam bett ko fa nga xamante ne bii rek moo di studio ca Zik FM, indil koy cadeau, waaye itam indil koy teraanga, ba noppi itam seede ci moom qualité yu baax yi nekk ci moom ak jikko yu rafet yi nga xamante ne bii la diva de l'animation sénégalaise am na ko, di Alima Ndione. Moom itam di nekk jàmbaar, waaye nekk ku gëm boppam, nekk nit boo xamante ne bi itam icône la ci métier animation. Pape Cheikh Diallo mi nga xamante ne bi fi mu nekk nii rek mu ngi wër ay média di def tournée. Pape Cheikh Diallo fa mu doore rek mu di RTS nga xamante ne bi fa lañ ko formé, fa la njëkk a def émission boo xamante ne bi émission la bu feesoon ak émotion, ndax nag fekk na fa ñi nga xamante ne bi ñoo ko dalal ba ña ko teetee, ba noppi itam gunge ko, mu waxtaan ak ñoom, ñu fàttaliku démb. Pape Cheikh Diallo nettali fa lu bari, nettali fa ba nga xamante ne bi fa lay dooree ak ba muy jàng, daan bàyyi njàng ma doon ñëw ca télé ba. Loolu yëpp ñu daal di ko nettali, daal di ko waxtaane waat. Pape Cheikh Diallo nag nekk fierté bu mag a mag foofu noonu ca diwaanu RTS. Ba mu fa ñëwee nag ci émission ba, ma ngi fay nettali la nga xamante ne bi noonu la fa nekke woon, ba ni mu fay jógee di dem 2STV ak ni mu fay dellu siwaatee ba ci Zik FM ak TFM. Loolu lépp Pape Cheikh Diallo waxtaane ko ci émission ba. Waaye nag ma ngay fàttali rek di wax naan fi mu nekk nii benn conseil rek la am bu muy jox Sénégalais yi, mooy nañuy dem seeti psychologue, ndax moom day rusul di wax benn yoon ne bi muy bind projet bi nga xamante ne bi moom la nekk fi mu nekk nii di ko tasaare ci Sénégal, daf ko fekkoon mu am ay problème de santé mentale. Anniversaire Pendo Guissé gisuñ ci Mame Ndiaye Savon. Loolu nag suscité ay polémique yu bëree bëri, ndax nag Pendo Guissé daanaka Mame Ndiaye Savon bokkoon na ci ay invité d'honneur am, mu daal di ko yëgal bis bi, ba noppi itam toog fu ne wax ci moom mbaax. Mame Ndiaye Savon kenn gësu ko ci bisu Pendo Guissé. Ñu bari di wax nag naan ndeyaa ma fa nekkoon, ndax du moo tax Mame Ndiaye Savon teewul ci bés bi. Waaye nag ka teew ci bés ba ba noppi toj ko moo di Alsane Mbaye. Ku ko xam-xam ko Pendo Guissé, moom itam démb mu def Présence bu am solo.
الله لا إله إلا
Soxna Ngoné Dia, la voyante du 21e siècle, borom chiffre 3, borom jinne yi ilimaan yi, ki amee 99 seet yu bokkul kulooma de 99 seet yu bokkul. Dafay seet ci les quatre natures: suuf, ndox, ngelaw, safara. Dafa yor ay chiffres yoo xam ne ci lay gëstoo mbiru doomi aadama yi, wax la sa sarax ba dootoo soxla sëriñ. Ngoné moo mën ci feebar yi tëggaay yi. Boo amee damu-damu, jinne daf la sonal, seytaane, mauvais esprit bu mu ci doon, daf koy dindi. Ngoné moo mën ci ñi nekkee bitim réew. Soo fa nekkee am blocage, liggéey tëla, papier tëla, daf koy daal di saafara. Ngoné mu ngeeg bague magique yu doy waar yoo xam ne daf koo liggéey ci li nga xam ne moo di xaatimu Suleymaan. Waaw, cangat bu doy waar a nga nii. Cangat bi nag dafay xëcc xaalis ba noppi itam mu def ci code. Jinne du la sonal, rab du la sonal, làmmiñ ak cat waxi noppi. Ngoné mu ngeeg kànnaar goo xam ne bis bu la ko joxee, lu ci bëgg rek da nga koy ciy daal di am. Mu ne ma yemuma foofu, mu ngeeg benn sondel boo xam ne bougie magique la ñu ko tuddee. Nee na ma ci lay taal te ci lay fay. Soxna Ngoné Dia, borom jinne yi ilimaan yi, woo ko gaaw, yow mi bëgg a faj say aajo, au 78 831 37 12, 78 831 37 12. Ak soxna Ngoné Dia, borom jinne yi ilimaan yi, moom rek moo mën te moo ëpp doole.
الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.